Mbokki téléspectateurs yi RTT TV, tey jii ñoo ngi fii ci Diourbel, mu tombeek 22e édition bi nga xamante ni moo tombeek drapeau chef de l'État. Ku ne xam na ni nag tey jii dañu fay ñëw drapeau chef de l'État nag bi ñu koy mujjee def ca Kaolack Ndangaan la woon. Équipe bii di Diourbel nga xam ne ci dëkkam lañ koy organisé moo ko final woon ak équipe bi nga xamante ni mooy équipe bu Thiès. Tey nag tournoi bi dafa am ay surprise yu bëree bëri, parce que ay équipe yu mag a mag a mag a mag, donte équipe bu ndaw bëriwu ci, dañ ci feeñaat. Mu am ay révélation, am ay champion yu mag yoo xam ne ñëwuñu, mu am ay gan. Mais nag comme ni mu ko defee woon 21e édition ba rek, noonu laa koy répété waat. Dama ànd ak sama doom muy kenn ci làmb, doon koo xamante ni dama koy tette ci làmb, ci li ñu xam, ci li muy néew néew, mais Yàlla suñu Borom dimbali ma ba mu egg foo xamante ni actuellement nii au niveau international dañ ko soxla. Te su ma àndee moom ci bis yi mel nii, dina jaadu suñu ubbee rek wax li waral bis bi ba pare jox ko mu continuer xuus ci li nga xamante ni moom lañ dëgmal. Modou Kara, ma bàyyi la nga dëgmal li nga xamante ni mooy 22e édition drapeau chef de l'État fii ci Diourbel.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yu RTT TV, ñi ngi amaan mbégte kontaan saa su ne ànd ak yéen ci suñuy programme. Ñi ngi fii tey ci Diourbel, drapeau chef de l'État. Ngeen gis daaw di passé mi ngi amee woon Kaolack, ñu gis Diourbel bi nga xam ne moo ko organisé, moom moo ko jëloon. Ñu gis drapeau chef de l'État, gis ngeen équipe bi nga xam ne Fatick mooy nekk équipe bi nga xam ne ëpp na lu mu ko jël, parce que gis nañ mu jël ko lu mat juróomi yoon. Mais gis nañ 3 années yi jàll yëpp, parce que mun naa ne moom jëlu ko. Mais gis nga ci diggante bi Diourbel jël na ko fi, Thiès jël na ko fi. Tey ñu ñëwaat organisé waat ko Diourbel. Boo gisee tey, yaakaar naa drapeau chef de l'État bi ni mu demee bokk na ci drapeau chef de l'État yi nga xam ne mooy dàq ci drapeau chef de l'État yi, parce que ay ndaanaan kese ñoo ci dajee, parce que dafa bari ay champion yoo xam ne, waaw, champion yoo xam ne Waaw, open bi lañ delloo si bépp.
Open bi lañ delloo si.
Beneen affaire am na fi, dafa bari champion yoo xam ne ren ji liñ laale ci seen biir dafa bari. Ba pare tey ñu wëlbati ko dajewaat ci biir drapeau chef de l'État, parce que buñ nee la ku mel ni Radiakhé mi ngi ci drapeau chef de l'État, da nga xam ne boobu drapeau chef de l'État day neex. Buñ nee la ku mel ni Papa Ngane Sox Sox mi ngi ci boobu drapeau, da nga xam ne boobu drapeau day neex. Buñ nee la ku mel ni Tony Junior mi ngi ci, da ngay xam ne boobu day neex. Gis nañ ku mel ni Bandi 40 ans, waaye Doudou Sané mi nga xam ne mun nañ bii mooy guléet ñu koy doog a gis moom itam ci drapeau chef de l'État.
Ak le retour de
Ak retour de Ablaye Ndiaye, moom itam bii mooy première participation ci drapeau chef de l'État. Mu doon ay ndaanaan yoo xam ne tey daal yaakaar naa ku fi ñëw, ku fi seetaan di nga dund làmb, wala yéen ñi nga xam ne yéen ay amateurs yi te ñëw leen, xaar leen ñu ci télé bi, ci biir RTT TV, ñu tegtal leen ay image yu rafet, jël yu leer, bëre bu neex, ambiance. Gis ngeen Yambay ak Loum ma nga fële moom itam ci côté ambiance bi.
Dama lay bàyyi nga ànd ak moom.
Waaw.
Ngeen dem jël ambiance, su ngeen paree ñëw fekk plateau yi commencé, ñu jël combat yi.
Ma ànd ak Doudou, sama réalisateur, sama cameraman bi. Loo fi gis ci image mu rafet rek, jàppal ni Doudou la, borom RTT TV. Ñu ànd ak moom jël image, jël réaction yenn amateurs yi, waaye jël réaction yenn ñi nga xam ni ñëw nañ seetaan si ci bis bi. Ñu dem te ñëw.
Ci làmb.
Waaw, jërëjëf. Muy équipe bu am solo dox ci diggante Fatick ak Kaolack. Gis ngeen 120 kilos bi, ñu gis ngañ seen 100 kilos bi, gis nañ fi ku mel ni Rajaxe, Papa Ngane Sox Sox ak xale yi ñu àndal.
Cheikh Sadibou Sarr.
Ngor ñaax gis nañ ko ci 76 kilos bi. Ñu gis équipe bi,
Ismaïla Diop.
Équipe lu tamit Fatick bi, gis ngeen.
Mohamed Ndiaye.
Gis ngeen kooku Bandi 40 ans la.
100 kilos, Famara Sarr.
Gis nga Famara Sarr mi ngi noonu.
Plus de 100 kilos.
Doudou Sané.
Lamine Sané.
Borom Diofior.
Entraîneur Bafa Gueye. DTN Modou Wili. L'équipe de Kaolack.
Équipe bu Kaolack bi la ñuy présenté noonu.
66 kilos.
66 kilos bi, Adama Thior mi ngi noonu, moo ngem lu si.
76 kilos, Ngor Niakh.
Ngor Ñaax Fay, gis ngeen ko daaw moo ko jëloon.
86 kilos, Pape Ndiaye.
Papa Ngane Sox Sox.
100 kilos, Lamine Diop.
Muy Rajaxe alias Rajaxe.
Plus de 100, Ngagne Sène.
Ngagne Sène mi ngi noonu, borom drapeau yu bari.
Entraîneur Adama Diouf.
Équipe bu Kaolack bi moo nekk noonu, Adjuma Diouf mooy seen coach.
DTN juge Pascal Senghor. Arbitre Matar Diouf. Wenceslas.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yu RTT TV, ah, ñi ngi amaan mbégte kontaan de. Gis ngeen ñi ngi fii ci Diourbel ba léegi rek, ñu taxaw ak tey jii ne koo xam ne amateur lamb bu mag la, muy grand Alpha Ly, di kenn koo xam ne kenn dootu ko présenté di ci lamb, surtout ci lutte simple. Grand Alpha, ñu séq ak moom waxtaan rek, waxtaan ak moom ci drapeau chef de l'État bi. Ñu gis ren ji ñu indi ko Diourbel, nga gis organisation bi ni mu demee. Grand Alpha, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar Baye Kra, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di la baalu àq tamit ci weeru koor bi ñu jógee, di ziar ñëpp, di nuyu famille lamb. Waaw, di amaat kontaan tey jii ñu daje fi si Diourbel, mu nekk tamit drapeau chef de l'État boo xamante ni macha Allah bokk na ci drapeau chef de l'État yi ñu yaakaar ne moo nar a gën a neex, parce que tamit am na ay changement yu ci am. Waaw, ñu gis ci tamit ay équipe yoo xamante ni macha Allah ay ndaanaan lañu, ay ndaanaan lañu yor ba pare. Xalaat nañ ne yokkute bi ci am mosuma ko gis ci drapeau chef de l'État rek. Dama lay jox exemple rek, mooy ñaari équipe yi daje, muy Dakar ak ki nga xamante ni mooy Fatick.
Mooy Fatick.
Waaw, Kaolack du moins ak Fatick.
Ak Fatick.
Ñëpp xam nañ ne ñoom ñooy favori drapeau chef de l'État bi.
Même lutte simple sax mën nañoo xalaat ne maanaam ñoo ci ëpp ñoo xam ne li ñuy jël la.
Waaw, dafa leer. Waaw, dafa leer. Waaw, parce que boo gisee tamit ci ñoom ñi ñu sélectionné, da ngay xam ne rek drapeau bi mën na mujj ci ñoom. Tey jii ñoom ñaar ñoo daje, ku ci daan rek war nga xalaat ne ëllëg mën na finaalu ak Dakar, parce que tamit maa ngi leen koy wax, attention Dakar, dama gis mu sélectionné ñoo xamante ni xalaat naa ne tey jii war nañu mën a dem final tey jii, parce que tamit ñoom ñaar ñoo bokk poule, kenn mooy génn, ku génn xalaat naa mu daje ak Kaolack ak Dakar. Waaw, xalaat naa ne daal dina doon drapeau chef de l'État.
Ma gis équipe bu Dakar bi, ma gis ci ay ndaanaan kese lañ solo, su ko mel ni Serigne Ndiaye muy Coriace, ma gis ko ci, ma gis tamit ku mel ni Lii Dior numéro 2. Waaw, gis ko ci ku mel ni seen kumpa. Nga xam ne bokk na ci mbër yoo xam ne Iba Mar li ñu fa jël ren dem ba fële Adrien Senghor, bokk nañ ci mbër yoo xam ne ñoo ëpp lu ñu fa jël ren mu naane. Ah, ñu gis ci ku mel ni Tony Junior.
Waaw, loolu dëgg la. Dakar ñi mu sélectionné, yaakaar naa ne ay ndaanaan la sélectionné. Coriace, yaakaar naa ne bokk na ci poids lourd yi gën a toog Sénégal. Nga ñëw indi Modou Pouy, bokk na ci 100 kilos yi gën a baax. Tony Junior, nee naa la moo téye Dakar. Ñu indiwaat Mbaye Diop Palmarin, moom moo final woon ak Tony Junior, yaa ngi koy fàttali ko Dakar. Waaw, muy loo xamante ne nii lamb lay doon. Nga gis tey ji Kaolack mu sélectionné ñi nga xamante ne nii ay Ngañ Seen bu ñaga ñaaw, mu ñëw rajaxe bi nga xam ne nii moom moo yor drapeau bi, donte Diourbel la nekkoon.
Papa Ngane Sox.
Papa Ngane Sox Sox, muy koo xamante nii ndaanaan la.
Borom 66 kilos, ngóor ñaax.
Ngóor ñaax moo man ci Sénégal. Adama Thior, gars yi maîtriser wuñ ko, mais zone Gandiaye bi da cee toog. Waaw, kon di la wax ne daal gëmuma surprise am ci. Man daal xalaat naa ne ëllëg ci demi-finale yi mën na doon Thiès, mën na ñëw demi-finale, moom tamit mën na doon demi-finale mook Dakar, mais tamit ñoom ñaar ñi ko fi génn mën na ko demi-finale ak Diourbel. Kon nag finale bu neex lay doon.
Ñaari mbër yi mun naa ne bii mooy seen première participation, muy Doudou Sané ak Ablaye Ndiaye.
Waaw.
Noo gisee seen participation?
Waaw, Ablaye Ndiaye nag lenn rek laa ciy jooy, parce que ñàkk compétition bi, parce que tamit gis nga ko ak état bi mu indi, ñu la ne état la indi, mais tamit lenn rek moo ma ci jaaxal, génn ko gisaguma ko mu génn ci compétition yu mag yi. Waaw, zone bi rek la fay lay génn, mais Doudou Sané gis nañ ko bokk na ci ñu ëpp ay drapeau fii ren. Kon nag nañu bàyyi xel loolu, ñu gis ne tamit moom daal moo gën a nekk ci tey. Bu ñu tegoon Ablaye Ndiaye teg Doudou Sané, Doudou Sané mooy favori ci kaw Ablaye Ndiaye, donte Ablaye Ndiaye moo ko jiitu ci làmb, la mu def ci làmb moom defagu ko, mais tamit tey jii moom mooy favori ci man.
Est-ce que mën nañoo xalaat surprise ci tournoi? Parce que gis nañ yeneen équipe yi mel ni ay Kaffrine, ñu mel ni ay Fils de Batli nekk fa, ak yeneen champion yi nga xam ne ku mel ni Daamal Daaru, gis naa ko ci yeneen équipe yi.
Waaw, surprise nag mën na cee am ci équipe bu mel ni bu ma juumul équipe bu Kaffrine lay doon, xaw ma Louga du moins, parce que gis naa fa ay koo xamante ni sàkku xam-xam mu ngi foofu. Gis naa fa sàkku xam-xam, gis naa fa ki nga xamante ni mooy ordinateur. Ordi bu sali muy nekk nda Matam la. Ma gis fa ordi bu sali, ma gis fa ay ndaanaan yoo xamante ne nii ay total, ma gis fa ay ndaanaan yoo xamante nii yaakaar naa ne war nañoo mën a am dara bu ñu góorgóorloo, war nañoo mën a am dara. Mais tamit na Thiès def très attention, war na mën a génn ci match de poule bi bu góorgóorloo, mais tamit dafa bokk ak ay ñaari équipe yoo xamante ni chaque jour dañuy ñëwee surprise, muy Saint-Louis ak Louga. Na def très attention parce que tamit Thiès nekkul équipe premier tour, normalement war na góorgóorlu ba génn premier tour, demi-finale bi mu jéem ko lijjanti. Loolu la ñuy ñaan Yàlla, parce que man tamit dama fier nekk bokk région de Thiès, moom laay supporter, te tamit damay ñaan Yàlla région de Thiès jël ndam li, incha Allah.
Ci côté organisation drapeau chef de l'État, bu fekkoon Alpha Lutte am na ci loo xam ne tey jii nii bëgg nañu changer ko ci drapeau chef de l'État, lan lay doon? Bu am na fekkoon am na loo xam ne bëgg nañu yokk ko, lan lay doon?
Waaw, lenn rek laa bëggoon ñu changer ko, waxoon naa ko daaw, mooy comme open bi ñu def nii, ñu boole 86 kilos yi ak 60 ak 100 kilos yi ak 120 kilos yi, ñu def leen benn tournoi. Mais tamit dañ ci waroon yokkaat ne 76 bi ak 66 bi dañ ko waroon a yokk, ñoom tamit ñu def beneen.
Tournoi boo xamante ni poids léger lay doon. Loolu daal bëggoon naa ñëw. Te beneen bi tamit, ñoom ndeysaan, gis naa tey ji ñu ne dañoo waaw Mbayang Loum ñu boole ko ak yaa Ndeye Fatou, mais tamit bëggoon naa ñu boole Maodo ak Momo, parce que tamit yaakaar naa ne Maodo rek mooy ñëw, mais tamit bu ñu indi woon Momo ba pare indi Maodo, day doon loo xamante ni amateurs yi dañ koy soxla vraiment, mu doon loo xam ne dañ ciy am satisfaction, di ci am kontaante, di la jërëjëfal bu baax, di amaat kontaante ci yow.
Jaajëf. Gis ngeen grand Alpha li moo ne mooy noonu. Mun naa ne su waxee rek résumé na làmb jëpp, parce que ndaanaan la ci làmb, ndaanaan kul fadrin. Bu waxee rek nga xam ne amateur làmb moo wax, mais bu waxee rek nga xam ne ku maîtriser làmb mooy wax, mais bu waxee rek nga xam ne ku dund làmb mooy wax. Duudu, topp ma ñu dem ci biir jëlaat ambiance, jël kenn ko. Weñ nañ ko, taxawaat na, même na génnaat. Diggante Tony ñoo ngi koy jël, jàpp na ngemb Tony, ma ngi koy plaqué, ma ngay bañ lu xew. Arbitre suuf la waat na. Tony mañ ca combat ba léegi moo ko Ordi bu Sali. Tony ak Ordi bu Sali, loolu 86 kilos la, Dakar la, Dakar ak Matam. Tony ak Ordi bu Sali. Waaye gis naa Bandi 40 ans, 40 ans ak Papa Ngane soox soox, fàq nañ Tony, fàq nañ ko, wër nañ ko ndomba, ña ngi koy daan, daan nañ Tony. Ordi bu Sali daan na Dakar. Dakar ñàkk na, Dakar ñàkk na 86 kilos ba ñàkk na ko. Ordi bu Sali moo daan Tony Junior.
Dakar suuf mu mujj Tony dafa ñàkk ñaar.
Arbitre suuf la waat na diggante Kaolack ak Fatick. Diggante Kaolack Fatick, ñi ci 86 kilos. Diggante Bandi 40 ans ak Papa Ngane Sox Sox. Bandi 40 ans ak Papa Ngane Sox Sox. Diggante.
Bandi 40 ak Papa Ngane Sokh Sokh. Bandi 40 ans, Papa Ngane Sokh Sokh. Bandi 40 ans, Papa Ngane ma ngi koy lonku, ma ngay bañ, door na ko tànk. Ña nga ca ñoom ñaar. Bandi 40 ans, Papa Ngane Sokh Sokh daw na jël ko. Bandi 40 ans jël na ko, Papa Ngane dëbb na ko naax, génnaan na ci. Diggante Bandi 40 ans Pape Moron ak Licoor numéro 2, ña nga fële ñoom itam ñoom ñaar. Waaye ñu dem ca Papa Ngane Sokh kii Sokh Sokh ak Bandi 40 ans. Diggante Bandi 40 ans ak Papa Ngane Sokh Sokh. Bandi 40 ans, Papa Ngane. Bandi 40 ans, Papa Ngane door na ko tànk moom. Bandi 40 ans takk na ko. Papa Ngane danga koy weñ. Papa Ngane daan na ko. Papa Ngane daan na ko, jël ba rëy na. Sokh Sokh daan na ko, daan na ko, daan na Bandi 40 ans. Demal ak Sakku Xam-Xam Pape Moron. Diggante Licoor jël na ko, Licoor jël na ko, takk na ko, takk na ko. Lu xew, arbitre? Avertissement Pape Moron. Non, kooku du moom de, grand góor sam. Papa Gueye muuma ngay wax. Jël na ko, génnaan na. Pape Moron, diggante Pape Moron, Licoor. Pape Moron tent bopp bi, ngembo ngembul waksili. Licoor ngembo ngembul ñuul li, représenté Dakar, ke représenté Matam. Ñoom ñaar ña nga ca. Maa ngi gis Moustapha Gueye noonu, coach si Dakar bi. Maa ngi gis Moustapha Gueye mi ngi daw di wër, waaye délégation Matar Ba mi ngi noonu daw di wër ministère bi, ministère Matar Ba. Licoor, diggante Pape Moron, Licoor. Diggante Pape Moron ak Licoor. Ama ziar naa la. Sa bokkal, sa bokkal, dégg naa la.
Maa lay ziar, maa lay Sant Yàlla bu wér.
Ci loo nekk? Bokkum ndeyam Boy Sey 2.
Kon loolu jeex na sama ndox mu gaan gi gisee doom day.
Yéen a ngi waaj.
Ñu ngi waaj bu wér wér.
Le 22.
Le 22 incha Allah.
Sa bokkal fu mu toll?
Waaw, ñu ngi ci entraînement yi rek, nekk ci lu ñu war a nekk, di ñaan Yàlla suñu borom mooy am combat, suñu borom may na ci ndam, mais ñu ci lu war a nekk incha Allah. Yàlla bu baax.
Boy Sey fu mu toll?
Boy Sey mi ngi ci waajal, mi ngi ci préparation bu baax a baax, waaw.
Ama bëgg naa la.
Mbër, maa lay ziar.
Su fekkee war naa ko jot, dinaa ko jot.
Di nga jot.
Ama
ay dégg nga,
waaw waaw. Diggante Fatick Kaolack. Licoor daan na Pape Maroon. Licoor daan na Pape Maroon. Dakar moo daan. Waaye diggante Fatick ak Kaolack, Radiakhé ak Famara Bassoul ñu ngi ci 100 kilos bi. Diggante Radiakhé ak Famara Bassoul, Radiakhé takk seen rubu bula bi, Famara Bassoul takk seen rouge bi. Radiakhé maa ngi koy weñ, ma ngay bañ. Radiakhé maa ngi koy weñ, bañ na. Famara bañ na. Famara gàll na ko loxo ba ci kaw. Diggante Radiakhé ak Famara Bassoul, ma ngi koy jël. Radiakhé ma ngi koy mboot, Famara bañ na, ma ngi koy mbootaat.
Famara bañ na, ña nga ca ñoom ñaar, ma ngi koy mbootaat, mbootante, ña nga ca suuf, jógaat nañ, sotti na ko. Famara Bassoul, Radiakhé. Ñaari xale yu bëri nañ. Diggante Radiakhé, Famara Bassoul, diggante Radiakhé, Famara Bassoul. Waaw, ñoo ngi fii ci Diourbel, drapeau chef de l'État édition 2022. Diggante Radiakhé ak Famara Bassoul, diggante Radiakhé ak Famara Bassoul, diggante Radiakhé, Famara Bassoul. Avertissement ñoom ñaar ñëpp. Diggante Radiakhé, Famara Bassoul. Diggante Radiakhé, Famara Bassoul. Radiakhé ak Famara Bassoul ña nga ca. Waaye Serigne Ndiaye ak Birame Mbissine ñoom itam ña nga ca beneen balaa ba. Radiakhé daw na jël ko, Famara bañ na. Diggante Radiakhé ak Famara Bassoul, 120 kilos, Fatick Kaolack. Diggante Fatick Kaolack. Diggante Radiakhé, diggante Radiakhé ak Famara Bassoul, 300 kilos. Serigne Ndiaye numéro 2. Ndiaye ak Birame Mbissine. Serigne Ndiaye fàq na ko, Birame Mbissine bañ na. Dakar la ak Matam. Serigne Ndiaye, bu la neexee nga ni Coriace wala Moussa Ndiaffate, jël na ko, pakate na ko, daan na ko, daan na Serigne Ndiaye, daan na Birame Mbissine, daan na ko. Kookoy Coriace, bu la neexee nga ni Moussa Ndiaffate. Tey Ami Collé leer na nañ. Arbitre soufflé waat na diggante Radiakhé ak Famara Bassoul. Radiakhé doomu Kër Fodé la.
Ndeysaan, boo demee ba Gandiaye.
Rakku ambulance la.
Rakku ambulance la, le grand ambulance, ndeysaan. Kooku def na lu kenn du Mor Fadam.
Kenn du moom.
Radiakhé dem yeewoo foofu noonu encore.
Ami Collé wax noonu.
Ndeysaan, mu ngi noonu.
Borom Mbour.
Borom Mbour, ndeysaan, la puissance de B52.
Dafa leer.
Waaw.
Radiakhé jël na ko. Famara Bassoul boleke ko. Diggante Famara ak Radiakhé dëbbante nañ naax ñoom ñaar, génnaan nañ ca. Famara Bassoul ngembo ngemb lu ñuul li. Radiakhé, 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 Famara taxawaat nañ. Radiakhé takk seen bula, Famara takk seen rouge. Radiakhé wan ñu ginnaaw léegi, Famara ngeen jàkkaarloo. Radiakhé ma ngi koy fàq, ma ngi koy bay, bañ na, ña nga ca. Waaye ñi dañoo mën a bëre yow, seen combat mënta yomb. Daw na jël ko, Famara jël na ko, Famara takk na ko, takk na ko, lu xew? Génn nañ. Radiakhé daa génn, day jël avertissement.
Radiakhé am na ñaari avertissement. Radiakhé am na ñaari avertissement.
Diggante Radiakhé, Radiakhé am na ñaari avertissement. Radiakhé am na ñaari avertissement. Bu temps bi jeexee day ñàkk. Ñi ngi naan ko force ko, ma ngi koy weñ, ma ngay bañ, ña ngi koy daanu na. Radiakhé daan nañ ko. Fatick, Fatick joxañ na Doudou Sané, joxañ na Doudou Sané. 2-2, 2-2. Doudou Sané leen di séparé, Doudou Sané ak Ngagne Sène, Doudou Sané ak Ngagne Sène moo leen di séparé, 120 kilos.
Lamb ju rëy.
Lamb ju rëy.
Nee naa la loolu.
Ngagne Sène, Doudou Sané.
Ngagne Sène, Doudou Sané.
Loolu la, derby la.
Derby la.
Derby la.
Maa la ko wax.
Ñaari.
Ndeysaan, ñaari gladiateur la. Nee naa la ñoom ñaar fu ñu daje Doudou Sané.
Jëlal image, jëlal image, jëlal image.
Le duel la, ndeysaan.
Fatick, deux victoires, Kaolack, deux victoires.
Aja mbokk yi, ñu ngi noonu ci diggante Fatick ak Kaolack, 120 kilos, diggante Doudou Sané ak Ngagne Sène. Doudou Sané ceinture rouge, Ngagne Sène ceinture bleu. Ngagne Sène daw na jël ko, Doudou bañ na. Ngagne Sène fàq na ko, Doudou fàq na ko. Ngagne Sène daw na dëpp ko naax. Ngagne Sène, Doudou Sané ñaga ca. Bi combat du yomb. Ngagne Sène, Doudou Sané. Doudou Sané am na lu muy signalé, am na lu muy signalé. Nee na daa niin. Doudou Sané nee na Ngagne daa niin. Arbitre bi nee na ko bëreel. Arbitre soufflé waat na. Doudou Sané, Ngagne Sène. Doudou Sané moo xees, Ngagne Sène moo ñuul. Doudou Sané daw na jël ko, Ngagne Sène génne na ko. Doudou Sané, Ngagne Sène. Bi combat mënta yomb diggante Doudou Sané, Ngagne Sène. 120 kilos, Doudou daw na jël ko, Ngagne bañ na. Doudou Sané, Ngagne Sène. Ngagne Sène moo leen wan ginnaaw léegi, Doudou ngeen jàkkaar lool. Diggante Doudou Sané, Ngagne Sène. Doudou Sané, Ngagne Sène. Diggante Doudou Sané, Ngagne Sène. Daw na plaqué ko. Doudou Sané, Ngagne Sène ña ngay fàq, Doudou fàq na ko, Ngagne bañ na, jógaat taxaw. Ñu fàttali leen ne ëppul jàpp ngembu, drapeau chef de l'État la. Diggante Doudou Sané, Ngagne Sène. Arbitre bi mi ngi naan leen bëre leen. Diggante Doudou Sané, Ngagne Sène. Doudou Sané, Ngagne Sène. Diggante Doudou Sané, Ngagne Sène. Doudou Sané, Ngagne Sène. Diggante Doudou Sané, Ngagne Sène. Ma ngi koy kot file, Doudou ngi koy plaqué, bañ na. Doudou Sané, Ngagne Sène. Ngagne fàq na ko, plaqué na ko, Doudou plaqué na ko, daan ko. Fatick qualifié na. Waa jëlal Doudou, jëlal Doudou, ma ngay jaayu. Nee na 6-0. Jëlal ma Doudou Sané. Jëlal Doudou.
Waa ndeysaan.
Jëlal Doudou Sané.
Waa ndeysaan Waa ndeysaan Waay wer naa la nii yëpp waay waay.
gara. Waay Pangaari dikke. gara. Waay Doudou Sané daan. Waay Ngagne Sène.
Ay waay Ngagne Sène.
Waay Doudou Sané.
Doudou Sané defar na.
Fatick qualifié na.
Waa ndeysaan.
Fatick qualifié na.
Ey Mbay.
Fatick qualifié na.
Ah.
Fatick qualifié na. Waaw, jëlal Doudou ak Famara Bassoul. La ilaha illallah. Fii ma ngay neex. Waaw, ña ngay jaay, bu leen neexee da ngeen a qualifié. Akasa bu mu ne ñëw na, ma nga ca seen biir. See tet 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 tet. Tey lambu. Jëlal loolu, xoolal coach ba. Waaw waaw. Waaw waaw, Issa gi noonu, wala bu la neexee nga ne akasa bu mu ne. Fils de Battling ma ca combat bi. Fils de Battling Siki. Seen bu la. Fils de Battling Siki. Tamba ak Kaffrine la. Tamba ak Kaffrine.
Diggante Tamba ak Kaffrine.
Ndeysaan, Tamba ak Kaffrine. Fils de Battling Sigi ngi noonu, ñaari mbër yaa ngi noonu. Nee naa la trois appuis jëli la te kenn du jàpp ngeen. Fils de Battling Sigi daw na dugg ko.
Fils de Battling daw nañ ko takk ko, ma ngi koy weñ, ma ngi koy plaqué. Fils de Battling génn na ko, génn na ko.
Waaye Ziguinchor ma nga sama réew ma, ma ngay kontaan, maa ngi kontaan ci ñoom.
Moo jamonante woon ak Njaay Ngom, baayam moo jamonante woon ak Cheikh Loum, baayam moo jamonante woon ak
Fils de Battling Sigi ngi noonu ba tey.
Baay ñoo bokk benn jamono.
Daw na ko file ko, ma ngi koy bay, ma ngay bañ. Fils de Battling ma ngi koy bay, ma ngay bañ, génnaat na ci. Xale bi ndaanaan la, waaye kii mën naa bëre de yéen. Eh, Fils de Battling adversaire bi mën naa bëre de. 120 kilos Tamba bi mën naa bëre de.
120 kilos bi Kara mën naa bëre.
Oh, kii mën naa bëre. Ma ngi koy plaqué, ña ngay bootante, jógaat nañ. Fils de Battling jël na ko, ma ngi koy plaqué, da koy daan wala jàpp na ngemb. Loolu bu ko arbitre bi génnaat na ci. Tournoi bi daa bari ay ndaanaan, tournoi bi daa bari ay phénomène. Waaye yaa Fatou Adama Jali ma nga yëngal de.
Ma nga yëngal ci ginnaaw.
Waaw, ma nga naan fañ na njoole.
Fañ na njoole, yaay naa buga.
Yaay ma buga.
Ndeysaan. Waaye kenn suñu ministre sport nee naa moo ñu defaral stade. Waaw, 32 milliards am 32 milliards.
Diggante Fils de Battling. Waaye fee ña nga yëngal de. Waaw, Boy Faye ak Doudou Sané, Boy Faye ak Doudou Sané ña nga yëngal fële de. Waaye Boy Faye ak Doudou Sané ña nga yëngal fële de.
Maa la ko wax, man la maa mën a wax ci baayam lu bari.
Ndeysaan.
Keroog ba muy door ngonk muy daanu, maa ngi taxaw. Keroog ba muy daje Góor a Faal fee ca Daaru Xuddoos, maa ngi taxaw. Keroog ba muy daje ak Góor a Cuun ca Daaru Ndooy, maa ngi taxaw. Baayam keroog ba muy daje ak Maguette Ndiaye mii di ànd ak Boy Niang, maa ngi taxaw.
Fiir na ko sànni ko mu jeex.
Baayam mbër la, moom it mbër la, même ay rakkam mbër lañu. Kii mooy rakki laadu.
Waaw, yaa Fatou moo yëngal noonu de. Ma ne ko yaa Fatou Adama Jali moo yëngal noonu de. Tey lamba Gambia, Doudou Sané ngi noonu, borom Diofior a ngi noonu, Doudou ngi noonu, ànd ak Famara Bassoul. Tey lamb jëlal ma yaa Fatou Adama Jali.
Dëkk père Pape Mbaye la. Li ma lay wax nii. Waaw. Ma di la ko wax. Thiès fii ñuy ñëwee nii. Même Fatick moo ko doon ñëwee ci drapeau chef de l'État. Mooy indi délégation bu toll ne ñëpp solo leen yére. Képp ku xam ne délégation bi ci Thiès da lay solo yére.
Da wax Ami Collé.
Dama ne la, Thiès nee mu ñëwee ne boo seetaanee drapeau chef de l'État, Fatick rek a doon ñëwee ne.
Fatick moo daan ñëwee ne.
Ñëpp doon xaar Fatick.
Am lu ci bees.
Da ci lan moo ci bees?
Lu ci bees.
Lan moo ci bees?
Damaa gis Thiès ren mu jël couleur Dakar.
Waaw.
Muy bleu Xawma lan la nag.
ak jaune. Ak noir.
Te gis nga zone noire am bi, moom la ko jëlee woon édition 2020.
2020 fële ca Mbour.
La mu ko jëlee woon nga ca kaw. Waaye couleur Dakar a ngi ci suuf.
Couleur Dakar Kenn xamul lan Xool leen délégation Thiès bi.
xawma lan la nag. ba ca kanam.
Dañoo solo ñëpp mbubu, képp ku ànd ak ñoom. Nii la ñuy duggee, bu ñu duggee ñëpp ñu xool leen. Ñoom la ñuy seet nele ñu sol seeni bleu. Chaque jour dañuy innover ci li nga xam ne mooy drapeau.
Mais nag kenn du ñi nga xamante ni ñoo koy jiite. Muy le président bi nga xam moo jiite ñu sunu kilifa.
66 kilos bi mooy daw noonu. Imposé bu Tiwaawoon, ceinture rouge. Professeur Mané Saint-Louis moo def ceinture bleu bi.
Boucar Diouf. Bathie Mané.
Diggante Imposé ak professeur Mané. Diggante Imposé ak professeur Mané. Ña nga ca. Professeur Mané, Imposé. Professeur Mané, Imposé. Professeur Mané ma ngi koy bay, Imposé ma ngi koy mboot, Imposé ma ngi koy mboot. Ña nga ca suuf, ña nga ca suuf, ña ngay mbootante ñoom ñaar. Professeur Mané, Imposé. Yee, Thiès Saint-Louis daan na ko. Thiès am na ndam, Thiès ndam na, am na ndam. Imposé daan na. Waaw, mi ngi noonu, xale Tivaouane baa ngi noonu, l'enfant chéri de Tivaouane mi ngi noonu, kooku mooy Imposé. Diggante Kees Ndangaan, Kees ak Mamadou Ngom Saint-Louis.
Waaw, ndeysaan mbokk yi.
Kees Ndangaan.
Kees Ndangaan.
Kees Ndangaan ak Mamadou Ngom Saint-Louis.
Ndeysaan am.
Kees Ndangaan, Thiès, Mamadou Ngom Saint-Louis.
Jàppante nañ ca kaw.
Diggante Kees Ndangaan ak Mamadou Ngom.
Waa tey lamb tey ji daal, ndeysaan am lamb tey ji daal ala daw me.
Waaw, ñu ngi ci drapeau chef de l'État, fàq na ko, bañ na.
Ndeysaan am.
Mamadou Ngom Saint-Louis ak Kees Ndangaan.
Waaw, ñu nga jàppante ca kaw.
Ña nga ca de.
Ñu ngi ca kaw. Ñu ngay jàppante ca kaw.
Diggante Kees mu Ndangaan.
Kees mu Ndangaan.
Fàq na ko. Mamadou Ngom bañ.
Waaw. Ndeysaan la, daw na jël.
Daw na jël ko, bañ na.
Daw na jël tànk ba.
Ña nga ca.
Ndeysaan.
Diggante Kees bu Ndangaan.
Waaw.
Kees.
Lan moo xew? Lan moo xew?
Ak Mamadou Ngom Saint-Louis.
Gara mbaa xale bi du ko mboot.
Boole gën a loxo ba ca kaw de.
Mbaa du ko mboot.
Ñu xool luy xew. Kees mu Ndangaan boole gën a loxo ba ca kaw de. Génn na saako yi. Da ngay am avertissement, Kees bu Ndangaan.
Kees bu Ndangaan. Kees bu Ndangaan.
Kees bu Ndangaan, Kees la
bindu. Moo ngi lu xonq li.
Waaw, moom moo takk ceinture bu rouge bi.
Moo takk si ceinture rouge.
Waaw, Mamadou Ngom takk ceinture bleu. Saint-Louis la jógee.
Ndeysaanam. Mu mel ni kon diggante Thiès la ak Saint-Louis.
Maa ngi bee waa groupe Lamb Diaspora. El Maktoum, bégge naa la.
Waaw, El Matador.
Gara Gora Samb, maa ngi lay béggee. Alaaji Fall, béggee naa la.
Waaw.
Waa sa sama doom ndey foo féete. Nabi borom Malika, béggee naa la. Waa Papi Mad borom France.
Nabi borom ñaari bébé yi.
Kooku gëj naa koo dégg. Ña nga ca ñoom ñaar. Kees Ndangaan, Kees Ndangaan ma ngi koy génne. Kees Ndangaan ña ngay mbootante, mboot na ko ca biti, waaye da ngay jël avertissement.
Xalaatoon naa mboot mi.
Kees Ndangaan da ngay jëlaat avertissement.
Xalaatoon naa mboot mi dara. Xalaatoon naa mboot mi. Lan moo xew? Dara xewul de. Bëriwaat.
Ah, kii la Expresso. Arbitre sifflé waat na.
Arbitre suuf na waat.
Diggante Kees Ndangaan.
Waaw.
Diggante Kees Ndangaan.
Kees Ndangaan. Am na lu xew fële de.
Jurbel la, Jurbel moo am ndam. Gisoo stade bi ni mu jógee?
Gis naa ko.
Jurbel moo am ndam.
Ndeysaan bi la xewee.
Gisoo stade bi ni mu jógee? Jurbel moo am ndam. Diggante Kees Ndangaan ak Mamadou Ngom Saint-Louis.
Ndeysaan.
Kees Ndangaan, Thiès. Kees Ndangaan, Thiès.
Xale Thiès la.
Mamadou Ngom Saint-Louis.
Ndeysaanam.
Ñoom ñaar ña nga ca.
Région de Thiès.
Waaw, Cheikh Sarr a ngi noonu, grand Cheikh Sarr.
Ndeysaan.
Waaye maa ngi koy lonko ca xabal. Loolu daa sori. Waaye Kees Ndangaan mi yéen.
Waaye Kees Ndangaan.
Waaye Kees Ndangaan mi ngi koy def yëfi Thiès de.
Daa bëgg a parax paraxee xale bi.
Waaye da ngay jël avertissement.
Avertissement.
Daa bëre wut.
Taxawal nga bëre. Taxawal nga bëre. Jël nga avertissement. Xam nga boo bu nit di bëre sa kaw ngay défendre. Lam ji teel a jeex.
Diggante Kees Ndangaan.
Ndeysaan. Daw na jël ko ca kaw. Jël na ko ca kaw. Kees Ndangaan.
Diggante Kees Ndangaan.
Wala jël na ko.
Jël na ko, daan na ko. Daan na ko. Kees signé na deuxième victoire am.
Waaw, Kees.
Kees signé na deuxième victoire am. Kees signé na deuxième victoire am. Waaw, Kees Ndangaan jëlal loolu. Gannaaw Gora Samb Mbaye Faye.
Quatrième drapeau chef de l'État.
Sini bu Bargny mi ngi noonu, mi ngi ci Mbam daw na wicc ko, daan na ko. Waaye Sini yow, waaye jëlal ma Sini, waaye xale Bargny baa ngi noonu, waaye Sini ngi noonu, waaye Sini ngi noonu. Yee, nee naa la kii moo ëpp lu mu jël ci simple bi ren ci lese bi. Waaye Sini bu Bargny ngi noonu ak Saint-Louis. Waaye Sini dof na. Arbitre soufflé na. Abdoulaye Fadior ak Dibakor Sène, diggante Abdoulaye Fadior ak Dibakor Sène, 86 kilos, Thiès Saint-Louis. Thiès moo def 2-0. Dibakor jël na ko, jël na ko. Nee naa la kooku 86 kilos lim ci def ci drapeau chef de l'État kenn defu ko ci. Waaw, mooy borom 86 kilos. Dibakor Sène jël na ko, daan na ko vite fait bien fait, du ko yàggal. Diourbel qualifié na, Diourbel qualifié na moom itam. Waaye Diourbel qualifié na. Diourbel qualifié na.
Waaw.
Waaye Diourbel qualifié na.
Diourbel qualifié na waay.
Diourbel ak qualifié na.
Waaye Thiès qualifié na.
Moo ko organisé waaye qualifié na.
Ndeysaan.
Eh, drapeau chef de l'État bi, nee naa la du yomb ren.
Ndaanaan la dajale.
Nee naa la du yomb ren.
Ndeysaan.
Daa bari ay ndaanaan.
Waaw.
Maamu Sidaan ak Maamu Omar Fall bu Saint-Louis, diggante Maamu Sidaan ak Maamu Omar Fall. Maamu Sidaan takk seen bu ruus bi, Thiès day représenté.
Ah, daw na jël ko, jël nañ ko de. Dara jël nañ ko de.
Jël nañ ko, Maamu Sidaan.
Lay la la.
Maamu Sidaan ma nga ca kombaam.
Moom Thiès lay présenté.
Maamu Sidaan, Maamu Omar Fall. Maamu Sidaan, Maamu Omar Fall, ñaari maam la.
Ñaari maam la.
Ñaari maam la. Daw na yooru, jël na tànk ba, jël na tànk ba, ña ngi koy mboot. Maamu Sidaan ña ngi koy mboot, ma ngay bañ, jël na tànk ba. Eh, Maamu Sidaan jël na ko, da koy dij wala ma ngi koy dij, ma ngi koy dij wala. 4-0, 4-0, waaye Thiès 4-0, 4-0 pour Thiès.
4-0 pour Thiès.
Jël nañu record ba ñoo waa Diourbel.
Monsieur les entraîneurs, préparez-vous.
Vieux Samb, Vieux Samb, waaw, Vieux Samb.
Monsieur Ndiaye.
Am na lu ko andi ren.
Après ce combat-là, monsieur, monsieur.
Waaw, dafa leer. Aja sama waa ji Mbaye Faye. Mi ngi noonu, il faut ngaari.
Ñoo ngi nii, ñoo
Borom Touba Toul, l'homme de Touba Toul.
Drapeau bi jeex ci jàmm, ñëpp ñibbi ci jàmm.
Donc, premier combat bi diggante Diourbel ak Sadio. Diggante Thiès ak Saint-Louis moom moo ci nekk.
Diggante Vieux ak Ablaye Ndiaye.
Ndeysaan.
Wala nga ni Vieux si.
Ak nga xam ne moo di Ablaye Ndiaye.
Ak Ablaye Ndiaye mooy 120 kilos.
Laay lay li de bu nee ranjo.
Doomi Robert a ngi noonu, bii mooy première participation.
Ndeysaan.
Ci drapeau chef de l'État.
Waaw, Thiès lay teewal. Thiès la présenté wu.
Daw na plaqué ko, ma ngi koy daan wala.
Ablaye Ndiaye takk na ko, takk na ko.
Daan na ko, Ablaye Ndiaye daan na ko, daan na ko, Ablaye Ndiaye daan na ko.
Naa la bu nee ranjo mu jeex. Ah.
Waaye Diourbel ñoom itam daan nañ moom. Waaye Thiès a ngay daan fee, Diourbel a ngay daan fee. Thiès a ngay daan fee, Diourbel a ngay daan fee. Bu Thiès dugalee, Diourbel tontu ko. Bu Thiès dugalee, Diourbel tontu ko. 5-0 Thiès, 5-0 Diourbel. Ku dugal sa morom égalisé.
Waaye fi ñu jaaroon ak Dakar daaw door ko 5-0, moom lañ ñëwaat ak suñu premier match ren.
Waaw.
Diggante Sédhiou ak Diourbel.
Sédhiou ak Diourbel, 120 kilos.
Boy Faye moo fa nekk.
Bu la neexee nga ni Modou Bousso, bu la neexee nga ni Boy Faye.
Ndeysaanam.
Boy Faye a ngi noonu, mooy 120 kilos Diourbel.
Mooy dox ci kaw.
Moo ko jëloon daaw, moo ko indiwaat tegaat ko.
Jëloon gaaw andiwaat ko tegaat mis.
Waaw, moo tegoon daaw drapeau bi. Ma ne ko moo jëloon daaw drapeau, jël na ko, da koy plaqué, da koy daan, da koy daan, daan na ko. Waaw, 5-0, 5-0 Diourbel, 5-0 Diourbel. 5-0.
Ah, Kara Kara, yëf yi du yomb.
Du yomb.
Diggante Thiès ak Diourbel.
Waaw.
Moom waajal après la cérémonie d'ouverture. Léegi génn si donc le plateau A, Fatick moo fay tase ak Ziguinchor, Fatick ceinture rouge, Ziguinchor ceinture bleue. Léegi ci
Lii dafa neex loo xam ne Sénégal ñëpp a ko bokk. Suñuy morom ñëw fi, xam nga dañuy ñëw tamit pour rafetal ko rek, parce que bu dul dara sax, comme nee nañ mbëri pour mbëri moom dañ ko gën a kii taaral daal, loolu mooy kii bi.
Mais Ablaye, ngay doomi mbër.
Waaw.
Ñëpp xam sa papa li mu def ci làmb.
Waaw.
Lan moo tax ci arène bi boobu ba léegi déggaguñ la?
Non, xam nga ma bëree après dama amoon blessure, ma am benn retardement bu ndaw. Waaw, xam na xaw na ma coûté ay 5 ans yooyu sax. Loolu tax Yàlla def si sutura nag, ma war ak jàmm, moo tax ma ñëwaat nii, waaw.
Ablaye, bii di sa première participation drapeau chef de l'État.
Waaw.
Ban yëg-yëg nga ci am?
Bon, xanaa kontaan rek. Man waroon naa ñëw bu yàgg, mais xam nga comme bu yàgg ba dañ doon pesé wu, te pesé wu saa yi dañ doon ëpp, te xam nga mooy loolu, ñun ay lekkat lañ.
Kon daal ni ñu wàññee kii bi nii arrangé na la.
Waaw, di xaw a baax tuuti, su ko defee xam nga ñun ñëpp ñu mën a participer, waaw.
Tey nga teewal Thiès.
Jaajëf.
Ban yëg-yëg nga ci am tey nga teewal Thiès?
Waaw, kontaan rek. Xam nga Thiès moom, boo nee Thiès, suñu Thiès la. Waaw, ñun foofu lañ bokk, yaa ma gën a xam. Lan lañ leen mën a bëggal mooy defal leen, jox leen victoire bi, incha Allah.
Lan nga wax télévision RTT TV bu Thiès?
Waaw, di leen di bëggee, di leen wax ne seen liggéey rafet na. Ñoo par ñu ànd ak ndam bi, ngeen ñëw caméra, ñu waxtaan, dugg ba biir Thiès.
Jaajëf, bonne chance.
Sëñ Fallou, merci.
Drapeau chef de l'État, borom 86 kilos. Diwo, maa ngi lay siyaar.
Bëgg de, bëgg, bëgg, bëgg di la siyaar tamit.
Yaa ngi ci biir RTT TV bu Thiès.
Waaw, maa ngi si biir.
Ngeen qualifié tey final wala demi final?
Non, qualifié guñu demi final. Waaw, defe nañ beneen match.
Beneen match.
Waaw, bu ñu gagné boobu rek ñu qualifié demi final. Waaw, mais dañ koy jongante si fair play rek. Waaw, ak discipline. Waaw, ñu ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam rek ba ñu àgg final. Waaw.
Dibakor, kenn ku ne xam ko ci 86 kilos. Dibakor, nan lay waaje compétition bi ren ak tey jii nii 5-0 yi ngeen dóor, ban yëg-yëg nga ci am?
Non, kontaan rek, ndax kuy bëre moom gagné moom da ngay kontaan. Comme ni ma doon waajalee comme ñeneen drapeau yi rek. Waaw, noonu laa ko waajalee, ñaan Yàlla, Yàlla may ma ndam rek, waaw.
Lan ngay wax fan si lay bëggee?
Di leen ziyaare, di leen bëggee ñoom tamit, ndax ñoom tax ñun ñuy sonn quoi. Waaw, ñoom ma leen di jaajëfal lu bëri quoi, waaw.
Lan ngay wax autorité Thiès yi?
Ñu gën Waaw, ñu gën cee jàpp.
staff bi.
Gis nañ li ñuy def ñoom, mais nañ gën a góorgóorlu, ñun ñëpp ñu gën a góorgóorlu, Yàlla may ñu ndam. Waaw, ñu suqali région bi, waaw.
Jaajëf.
Ok.
L'enfant chéri de Tivaouane.
Kara.
Imposé, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Ci loo nekk?
Waaw, sant Yàlla rek.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant bu wér kay.
Drapeau chef de l'État, tey di sa premier, bii di sa deuxième participation mën nañ ni, parce que daaw gis nañ nga ñëw Kaolack mais réserve woon, mais ren nga dikk doon titulaire nekk ci 66 kilos bi. Ban yëg-yëg nga am tey?
Waaw, dañuy sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax a baax. Xam nga ñun moom amuñu lu dul làmb la, làmb Yàlla moo ñu ko nattoo quoi. Waaw, kon dañuy sant Yàlla. Daaw dañoo ñëw ñu réservé ñu, ren ñu ñëw bokk ci compétition bi, kon dañ koy sant Yàlla bu baax quoi.
Tey di sa première participation, ñu gis yaa tijji lang gi, nga njëkk a bëre am ndam.
Waaw, loolu yëpp du man, ci Yàlla la rek, Yàlla moo ma may quoi. Di sant tamit waa Tivaouane, di leen wax ni ñu ñaanal seen doom quoi. Waaw, di wax waa région de Thiès yëpp sax laay wax, ñu ñaanal seen doom quoi, incha Allah ñu jël drapeau bi yóbbu ko Thiès.
Lan ngay wax ñi lay seetaan ak ñi lay bëggee?
Waaw, di leen sant, di leen gërëm rek. Man moom wax dëgg Yàlla aw ma seen fay quoi. Bilaay, aw ma seen fay. Nañ ma ñaanal rek, Yàlla baax na quoi.
Jaajëf.
Ok, merci.
Ñu toog ak nag président CRG de lutte bu Thiès, muy monsieur Abibou Diallo, muy président bi nga xamante ne moo jiite CRG de lutte bu Thiès. Équipe am jël ko 2020, perte finale bi 2021, ñëwaat ren 22e édition bi di ko ut si. Yàlla dogal premier match am mu gagné 5-0, mun nañu wax ni qualifié na jëm ci demi-finale yi. Ñu ñëw fii ñu seq ak moom waxtaan, di la wax ne président, sa équipe gagné na 5-0, nga ñëw fii ci Diourbel gunge si ko, lan nga yëg ak fan lañ jëm?
Waaw, alhamdulilahi rabil alamin. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, di gërëm suñu ñaari waajur, di muslu ci seytaane, dañuy dolli di wax alhamdulilahi rabil alamin. Li nga ko waxee noonu la demee. Ñu ngi fii ci Diourbel ci 22e édition drapeau chef de l'État. C'est vrai qu'en 2020 ñu ñoo ko gagné woon, remporté woon ko fële ca Mbour. En 2021 ñu ñàkk ko daaw ca Kaolack. Ren ñu ñëw fii ci Diourbel di ko wutiwaat.
Dañuy sant Yàlla rek. Ni ñu ko dooree rafet na. Dañuy ñaan rek Yàlla na continuer nii, jeexee nii. Ah, compétition bi nag jeexul. Lamb la. Lamb nag da ngay lamb rek. Loolu dat xam yoo xam ne looy xam looy def ak moom. Ah, lii daal moo ci nekk, waaye dara sotteegul. Waaye nag tàggat nañu suñuy xale fi ñu leen war a tàggatee. Préparé nañ leen préparation bi nga xam ne war na. Li des daal mooy compétition. Ñu ñaan Yàlla nag, yal na Yàlla may ndam, ndam la sedd guy ci barke Seydina Mohamed.
Mu mel ni ñoo ngi am yaakaar daje ak Dakar demi-finale. Ñu xool 2020 ñoo ko éliminé 5-0, dajewaat ak moom 2021 dóor ko 5-0 final, demi-finale. Tey ñu amaat ko demi-finale. Est-ce que loolu dina yomb wala yaakaar nga ni mën na jaar fa mu jaaroon?
Gis nga équipe yi ñëw fii. Muy 14 régions yi, ñoom ñëpp ku ci nekk da ngaa fagaru.
Dëgg la.
Te leen rek ngay wut mooy ndam li, te ndam li benn la, kenn koy jël.
Dëgg la.
Kon nag lu yomb amu fi. Booba la commencé jafe. Rax ci dolli nag Dakar, ni nga ko waxee. Dañ ko éliminé woon. Élimination bu méttee métti métti. Ñu ñëw, xëy na ñu war a dajawaat ci li ma yaakaar. Buñ dajawaatee day gën a méttiwaat. Li may wax daal, li mag ñuy wax naan ku juum ñàkk.
Dëgg la.
Kon nag Yàlla ñu Yàlla defal sutura. Ba daal bu ñu dajeeg moom ñu daan ko ñu ko daan daanee rek.
Ban message ngay lancé population Thiès waay ak ñi jàpp ci équipe bi, muy autorité yi ak ñi nga bokkal CRG bi, coono yi ci daj, ban message ngay lancé ak yan kàddu nga leen di jox?
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, dalee ko ca gouverneur de la région Mamadou Moustapha Ndaw, jaar ci ki nga xam ne mooy Mame Sanou Sow di inspecteur de chef service régional des sports, jaar ko ci autorité Thiès yëpp, région Thiès nag laay wax. Su ma nee Thiès, waa Mbour, waa Tivaouane, waa Thiès, autorité yëpp, muy autorité politique, dégg nga, képp koo xam ne kii jàpp nga ci, ñu ngi lay gërëm di la sant. Ñi ci bëggoon a jàpp te jàpp ñu sax, ñu ngi leen sant di leen gërëm. Waa CRG nag, wax dëgg Yàlla, amu seen fay. Su ma ñëwee toog fii ci tribune bi, ñoom ñoo nekk ci terrain bi. Su dul woon ñoom kon du ma toog ci tribune bi. Liggéey bi yëpp ñoo ko def. Man defuma ci loolu joxoñ ko wax. Kon nag ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, seen coono Yàlla bu ko Yàlla niinal. Loolu daal laa leen di ñaanal.
Kàddu gu mujj.
Waaw, xanaa digg li ma wax la rek, dañooy joŋante di wut. Ah, Yàlla nañu Yàlla defal ndam. Yàlla nañu Yàlla may ñu dal, ñu ànd ak dal, ànd ak xarañte, dara bañ ñoo gàllankoor. Ba wax dëgg Yàlla, li nga xam ne moom la ñu bëgg ñun waa population Thiès bi yëpp bëgg ko, ñu defal leen ci barke Seydina Mohamed.
Jërëjëf. Kon ñoo ko déggandoo, mooy président CRG bu Thiès. Dégg ngeen ko ci kàddu yi rafet yi ak mébét mi, Yàlla na ko Yàlla eggale. Kon ma ànd ak sama caméraman ñu delluwaat ci suuf continuer liggéey bi. Jërëjëf.
Président Maysa Ndiaye mi koo xamante ni yaakaar naa ni bu lamb accès fii am na si wàll muy l'infatigable président, ñu leen nuyu.
Mais maa ngi leen di fay, di nuyu mbokk yëpp, di am mbégte lool di daje ak yéen encore une fois de plus.
Président, tey organisation bi te parce que ñoo gis jo fi nga xam ne mooy région de Diourbel, organisation bu jaar yoon, xam nga, sécurité bu doy, ñëpp amateur yëpp toog si dal di seetaan lamb ji correctement, am bépp visibilité. Organisation bu ñu doon si ñëw.
Waaw, xam nga affaire nag boo si yàggee aussi, il va falloir boo defee yenn yu baax, c'est parce que da laa neex wala da laa soob. Yàgg nañ si yàgg goo xam ni vraiment war nañ mën a génne quelque chose de bien pour l'intérêt de la lutte. Bi mooy normalement suñu troisième ou quatrième édition boo xam ne ñu ngi koy coaché et que les erreurs yi ñu doon def dans le passé, ni ñu ko doon defee, jéem nañ ko rectifier ba tey. Gis nga, waxuma une organisation parfaite, mais mën nañ sant Yàlla bu baax si li ñu am fii tey. Loolu donc ñu ngi koy sant Yàlla bu baax daal.
Ñu gis discours bi nga xam ne moom la ministre Matar Ba dégagé ci axlu lamb.
Waaw, c'est normal parce que il va falloir également mu fàttali enjeu yi si nekk. Làmb suñu cosaan la, làmb ñun ñoo ko moom. Il va falloir que ñu gën ko bëgg, ñu gën ko taaral, yenn yu ñaaw yiñ siy gis wala façon biñ koy gisee ñu dindi ko. Donc discours bi c'est important et que ñun ñu nekk acteurs yi nañ ko gën a fonk, gën ko sàmm, bu ko defee ñu mën a gën a protéger suñu lii ñuy yëngu muy làmb.
Côté règlement intérieur bi, parce que yaakaar naa ne bépp am bëri na mbër yoo xam ne ay acteur lañ ci làmb wala ñenn ñoo xamante ne ni ñu ngi yëngu ci làmb te règlement bi est-ce que jotul ñaan waa CNG ñu jël règlement bi ko jébbal ñi nga xamante ne nii ñoo yor école de lutte yi ak point de presse président organisé?
Waaw, xam nga règlement nag moom bañ nañ ko ba dañ ko dugal ci internet. Tey boo soxlaa li nekk ci internet, li nekk ci règlement bi yëpp, boo demee Google di nga ko mën a gis.
Soo demee si ménager yi di nga ko mën a gis, soo ñëwee bureau CNG di nga ko mën a gis. Mais ñun xam la mooñ ci dañuy xam ba pare tëgg bal bi, et loolu c'est très dangereux. Ñun war nañ mën a information buñ mën a am wala bu ñu soxla, lu ñu bind lu leer la. Donc il suffit ñu interroger affaire yi, dinañ mën a am exactement détail technique yi sûr.
CNG est dina convoqué ñi nga xamante ne nii mooy ménager yi. Mbër bu jubee benn bis, convoqué ménager mbër yi, wax ne li nga xamante ne nii moom la règlement bi nangu pour ñu mën ko wax seen i poulain bi ñu ñëw.
Waaw, dinañ ko def parce que information, sensibilisation du mos a doy. Yooyu yëpp pour gën a defar, yooyu yëpp pour gën a taaral làmb la. Du ñu hésiter di ko def, mais aussi chaque fois nga bëgg a def te kooku jéemul tamit pour jéem a améliorer affaire bi, du mos a sotti quoi.
Ñu lay remercier, président.
Jërëjëf, maa ngi leen di remercier. Yéen ñoo bokk bare.
Sané bloqué ko.
Ndeysaan, da koo lalu. Loolu mooy tëru.
Diggante Doudou Sané ak Mbaye Sakh.
Da koo tëru. Da koo tëru.
Doudou Sané, Mbaye Sakh.
Ay Doudou.
120 kilos. Ziguinchor, Fatick.
Doudou bal na ko. Doudou daw na jël ko.
Dëbb na ko naax moom Doudou Sané, ma ngi koy weñ, ma ngi koy sànni xalab, bañ na. Mbaye Sakh bañ na.
Waaye Doudou am na xeeti kale yoo xamante ne nii.
Doudou Sané daw na ko file ko. Daw na, takk na ko. Wetu na ko. Doudou wetu na ko. Ma Mbaye koy mboot, ña ngay mbootante, ña nga ca suuf. Daan na ko, Doudou daan na ko. Doudou daan na ko. Waaw waaw, Doudou ngi noonu. Doudou ngi noonu. Doudou ngi noonu, daan na. Diggante Boy Maroon ak Ndaamal Daaru.
Waaw waaw.
Boy Maroon, Ndaamal Daaru.
Ndeysaanam.
Diggante Boy Maroon.
Ah, xale.
Sayer Ndama.
Kara, ñaari xale yi.
Boy Maroon, Sayer Ndama.
Ñaari xale yi, ñaari xale yi, combat bu doy waar.
Combat soog la, ñu ngi ci 86 kilos bi ba léegi. Boy Maroon, Kaffrine.
Taxawal, taxawal bëre. Taxawal bëre.
Sayer Ndama, Kaffrine.
Laa ilaaha illallaah.
Ak Boy Maroon.
Ñaari ndaama lañu.
Matam.
Wala ñaari njool. Wala ñaar ñu dugg doom.
Diggante Boy Maroon.
Ndeysaan.
Ñoom ñaar kenn ku ne sa première kii da nga koo ñàkk.
Le premier combat. Ay drapeau chef de l'État.
Diggante Boy Maroon ak Sayer Ndama.
Laa ilaaha illallaah, ñu nga ca de.
Boy Maroon, Sayer Ndama. Diggante Boy Maroon, Sayer Ndama.
Ndeysaanam, ñu nga ca. Ñaari xale lañu. Ñaari xale yu mën a mbapat. Ñaari xale yi.
Boy Maroon, Sayer Ndama.
Laa ilaaha illallaah, ñoo ngi fii si Diourbel. Drapeau chef de l'État. Ndeysaan.
Diggante Boy Maroon ak Sayer Ndama.
Sayer Ndama. Ñu nga ca Kara. Ndeysaan.
Boy Maroon, Sayer Ndama.
Arbitre bi atte na, arbitre bi atte na.
Avertissement Sayer Ndama.
Dañu koy jël. Ndax ñoom ñaar ñëpp kenn ku si nekk daa taxaw du déglu sa morom. Ndeysaan. Arbitre ba sofla waat na. Diggante Boy Maroon ak Sayer Ndama. Lan mooy xew? Waaw waaw, ñu nga ca li ñuy def. Wala kenn songul. Wala kenn songul sa morom. Lewantoo bayante. Ndeysaan. Sayer Ndama daw na yóoru léegi. Waaw waaw. Daw na yóoru léegi. Waaye ba léegi ñu nga taxawaat. Ñoom ñaar ku ne ngi déglu sa morom. Nee naa la ñaari xale yi seen bëre dina compliqué. Kara, ñaar ñii seen bëre dina compliqué. Laa ilaaha illallaah.
Diggante Boy Maroon, Sayer Ndama.
Seen bëre dina compliqué.
Bëgg ñu ngi ci par écrit ba léegi.
Ba léegi ñu ngi ci kay. Ah.
Génn na.
Génn na. Génn na.
Boy Maroon génn na.
Ndax day jël avertissement? Ndax da koy jël? Waaw waaw. Ndax da koy jël avertissement? Avertissé nañ ko moom Sayer.
Boy Maroon.
Wala Boy Maroon.
Boy Maroon moo jël avertissement.
Boy Maroon.
Sayer Ndama mooy ndaamali.
Ndeysaan.
Daw na yor, jël na ko, jarganaloog moom, ma ngi koy plaqué.
Sayer Ndama.
Sayer ma ngi koy weñ, ma ngay bañ. Daan na Boy Maroon, daan na ko.
Sayer Ndama daan na ko. Da ngay def effort.
Matam Kaffrine ba léegi, 120 kilos, diggante Biram Mbissine ak Fils de Battling.
Ndeysaanam, combat bu doy waar.
Eh, Fils de Battling, Biram Mbissine.
Combat bu doy waar.
Fils de Battling ak Biram Mbissine.
Ndeysaanam, Biram Mbissine. Ndeysaanam. Fils de Battling daf koo jox cër.
Fils de Battling.
Ndax xam na ne kii ndaanaan la ki muy dajel.
Moo takk ceinture bleu, Biram Mbissine takk ceinture rouge.
Ndeysaanam Kara.
May fay.
Kara, combat bu doy waar a ngi nii.
Waa diggante Biram Mbissine ak Fils de Battling.
Ndeysaanam, min nañ leen ci lamb yi. Min nañ leen ci 10 millions yi ak 3 millions yi.
Waa ñoom ñaar ñaari ndaanaan lañ.
Laa ilaaha illallaah.
Min nañoo laale.
Min nañoo la ah.
Diggante Fils de Battling.
Fils de Battling daw na jël ko léegi.
Daw na jël tànk ba. Weñ na ko, weñ na ko. Day toog wala daan na ko? Fils de Battling daan na ko. Daan na ko, daan na ko. Eh, Fils de Battling a ngi noonu. Fils de Battling a ngi noonu, daan na Biram Mbissine. Kaffrine qualifié na moom itam. Kaffrine Ibou Safal ak Radiakhé. Radiakhé ak Ibou Safal. Diggante Radiakhé ak Ibou Safal. Maa ngi seen Tony Senior di préparé noonu équipe bu Dakar bi muy 86 kilos bi.
Loolu dara du yomb.
Diggante Ibou Safal bu Baasul ak Radiakhé.
Ndeysaan.
Ibou Safal ak Radiakhé. Ibou Safal bu Baasul ak Radiakhé. Ñaari mbër yaa nga ca. Ña nga noonee ca digg géew wa, Mbay Fay.
Waaw waaw, Kara.
Daw na jël ko moom Radiakhé.
Ndeysaan.
Ibou Safal bañ.
Xale ba daan na foofa.
Dakar daanaat na.
Équipe bu Dakar bi. Kara, nee naa la équipe bu Dakar bi du yomb de.
Ibou Safal ak Radiakhé.
Waaw waaw.
Ibou Safal ak Radiakhé.
Équipe bu Dakar bi du yomb.
Ibou Safal ak Radiakhé. Ibou Safal ak Radiakhé.
Am na lu xew fee de.
Radiakhé jël na ko, weñ na ko, takk na ko. Ma ngay bañ. Ibou Safal ma ngay bañ. Ibou Safal ak Radiakhé. Fàq na ko, bañ na. Ibou Safal ak Radiakhé.
Ay, Tony Junior pare na. Tony bu Kër Mbir.
Ibou Safal ak Radiakhé.
Kara, sa champion bi pare na de.
Mbay Fay. Ibou Safal ak Radiakhé. Diggante Ibou Safal ak Radiakhé. Mi-temps nañ wala avertissement. Kenn ku ne am na avertissement diggante Radiakhé ak Ibou Sowal wala Ibou Sowal. Ibou Safal ak Radiakhé. Ibou Safal ak Radiakhé. Diggante Birahim Tambidou ak Tony Junior.
Birame Tambidou ak Tony Junior.
Ndeysaan, am ñooy équipe Kédougou la.
Kédougou la ak Dakar.
Waaw, gara.
86 kilos.
Ndeysaan.
Diggante Tony Junior ak Birame Tambidou. Ña nga ca ñoom ñaar. Birame Tambidou ak Tony Junior.
Tony defal ndànk.
Diggante Birame Junior ak Tony Junior. Daw na plaqué ko, Tony ma ngi koy weñ. Birame bañ na, lonk na ko ca xabal. Tony da koy daan wala ña nga ca fuñ jëm, ña nga ca suuf, ña nga ca suuf. Tony ma ngi koy bay, wër na ko ndomba, wër na ko ndomba. Birame ma ngay bañ, Birame Tambidou ma ngay bañ. Tony lang na ca ginnaaw, ma ngi koy buddi, ma ngi koy daan, bañ na. Ña nga ca ñoom ñaar, kal na ko, jógaat nañ. Yee, bëreel, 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 lu xew?
Am na lu xew de. Tony Junior dafa xale bi ndànk. Xale bi daa mën a bëre.
Daa mën a bëre. Nee na dara xewul. Yëkkati na ceinture blanc ba de.
Ah, am na lu xew.
Yëkkati na drapeau blanc ba.
Am na lu xew de.
Dañuy bëre waat.
Dañuy bëre waat. Tony Junior. Xale kër mbir bi. Ndeysaan. Xale jëndeer bi. Ah. Kan? Ndeysaan, arbitre ba suula waat na. Diggante Tony Junior bu kër mbir.
Diggante Birame ak Tony. Birame jël na ko, jël na ko. Tony ma ngi koy weñ. Yoo, mboot ma rëy na. Yee, Tony mboot na ko mboot mu rëy. See tet tet tet, mboot ma rëy na. Lay lay la, mboot ma rëy na.
Nee naa leen kii ndaanaan la. Lay lay la la. Bu yeboo nga jël seen
Tony ngi noonu. Tony ngi noonu. Jël ba rëy na. Tony ngi noonu. Xaleb kër mbir baa ngi noonu moom Tony Junior. Yee, jël ba rëy na. Lu ko naqari woon ca premier tour fay na ko ci deuxième tour. Tony.
Doon bëre Tony léegi.
Ah.
Doon bëre Tony léegi dañuy def recours la ñu wax.
Ibou Saval ak Radiakhé ña ngay bootante ñoom ñaar. Ibou Saval ak Radiakhé. Ibou Saval, Radiakhé. Diggante Ibou Saval ak Radiakhé.
Ba léegi ñu ko jox.
Waaye ñi àndoon ak Tony na mel ni dañuy dugal nañ recours. Dañoo bind recours. Tey yaa Mbayang moo jël noonu.
Daa mel ni waa Kédougou dañoo bind recours de.
Dañuy dugal recours.
Daa mel ni dañoo dugal recours.
Xam naa première site bi la ñuy contesté. Première site ba la ñuy contesté. Diggante Radiakhé, Ibou Saval bu Baasul.
Combat ba yàgg na.
Yàgg na.
Combat ba yàgg na Kara.
Radiakhé bu Kër Fodé wala nga ne Radiakhé bu Kaolack ak Ibou Saval. Temps ba jeex na, Radiakhé am na ndam. Papa Sow mi ngi noonu ci combat am, Papa Sow la. Papa Sow moom la gars yi doon laajte boobu ba léegi.
La moom lañ doon laajte.
Daw na jël ko.
Lay lay la bëre bu sal la yor.
Junne la, daa mën a bëre.
Ilaha illallah.
Moog Sini Sambène la yee les combats soog la yow.
Combat soog la.
Lay la Sini bu Bargny ak Papa Sow. Sini bu Bargny, Papa Sow.
Combat junne la.
Diggante Sini bu Bargny ak Papa Sow. Papa Sow bu Casamance.
Ndeysaan am Papa Sow bu Casamance a ngi noonu.
Moog Sini bu Bargny, Sini fàq na ko. Jógaat na.
Boo ko xoolee ay waa ji ne. Digg bébé jéen rek la yor.
Diggante Papa Sow ak Sini.
Waaw, mu ngi noonu.
Papa Sow ak Sini bu Bargny.
Daw na lu muy def.
Diggante Sini bu Bargny ak Papa Sow.
Waaw, combat bi combat junne la.
Oh, combat soog la, ñaari ndaanaan lañ. Diggante Papa Sow ak Sini bu Bargny. Ña nga ca ñoom ñaar.
Ñaari xale yu mën a bëre lañ.
Ña nga ca ñoom ñaar, Sini ceinture bleu, Papa Sow ceinture rouge.
Ah, Sini eh.
Génn na.
La ilaha illallah. Papa Sow day jël avertissement.
Sini ngi noonu, borom Bargny.
Waay waay, xale Bargny baa ngi noonu.
Xale Bargny baa ngi noonu, waaye Papa Sow mi ngi noonu. Papa Sow daa mel ni daa gaañu, ma nga jëm ca coach ba.
Am na lu muy déclaré de. Na dem ca médecin. Papa Sow ngi noonu.
Xale Gambie bàyyi noonu.
Casamance.
Wala Casamance.
Toj na Casamance.
Ay jël yu garaaw yi muy def.
Ndaanaan la, dafa mën a bëre.
Xaw ma nag ba xam miin na drapeau chef de l'État, ba xam bu ñëwee dina prouver loolu.
Xam nga ñoom ñaar ñëpp dañuy doog a participer. Daaw sélection woon nañ ko, mais à la fin mujjul ñëw quoi, parce que nee nañ dañoo bëggoon mu wàññi poids, mais dafa bañoon.
Waaw Kara, loolu dëgg la, dafa mel ni bari nañ ci ay morom nag. Dafa mel ni bari na ñoo xamante ni ay niveau lañ ci drapeau chef de l'État.
Même si ni bu bari ñi biir xam nga ko, mi ngi doog a ñëw ren, moom itam toj na àll bi ren.
Waaw, Sidi bu bari ñi moom gis naa ko si àll bi, toj na ko, moo tax njort nañ ni dina ñëwee fii dina def dara. Jërëjëf Cheikh Modou Kara.
Diggante Siny bu Bargny ak Papa Sow, ña nga ca ñoom ñaar. Diggante Papa Sow maa ngi koy mboot, ña ngay mbootante, lu xew? Siny moo daan. Arbitre nee na Siny daan. Siny bu Bargny am na ndam, Diourbel daan na. Siny bu Bargny daan na Tony kii Papa Sow, daan na Papa Sow. Nee naa la daa bokk ci lam moom Siny bu Bargny, xale la, xale la.
Mbokk yi, arbitre ba suuf na, ana Kara laay leela la, takk na ko, takk na ko. Lan mooy xew? Lan mooy xew? Lan moo xew? Lan mooy xew? Oh, laay laay la la c p p p. Waaw, ndeysaanam, xale bi daa mun a bëre moom li jor. Daan na ko, daan na ko li jor. Waaw, daan na ko. Daan na ko, jël ba rëy na. Arbitre ba soufflé na diggante Dakar ak Kédougou. Mooy sa combat bi. Kala kala xaaral. Ndeysaanam, ci poids lourd gi, diggante Dakar ak Kédougou. Ndeysaanam, mu ngi noonu Serigne Ndiaye.
Diggante Serigne Ndiaye, Babou Niodior.
Waaw.
Diggante Serigne Ndiaye numéro 2 ak Babou Niodior.
War na kon.
Serigne Ndiaye numéro 2, Babou Niodior.
Waaw, mu ngi
Babou moo ñu wan ginnaaw, Serigne Ndiaye ngeen jàkkaar lool. Ñu ngi ci 100 kilos bi.
Diggante Dakar, ndeysaan.
Dakar ak Tamba.
Kédougou.
Kédougou boog, dama jum. Dakar, Kédougou.
Waaw, bi da ngaa mar rek. Waaw, am na kanam dina baax lool.
Diggante Serigne Ndiaye.
Waaw.
Ak Babou.
Diggante
Serigne Ndiaye, Babou Niodior.
Ak Babou Niodior. Diggante Serigne Ndiaye ak Serigne Ndiaye.
Diggante Serigne Ndiaye.
Ah, Boy Faye. Boy Faye defal na jëroon. Ay Boy Faye daw na plaqué ko. Boy Faye, ah. Lu xew?
Diggante Serigne Ndiaye, Babou Niodior.
Waaye Boy Faye.
Diggante Serigne Ndiaye, Babou Niodior. Boy Faye maa ngi pala.
Ah, yaa ngi fee de.
Diggante Serigne Ndiaye, Babou Niodior.
Ndeysaan.
Diggante Serigne Ndiaye, Babou Niodior.
Kara. Kara, mu mel ni Boy Faye nga fale de.
Serigne Ndiaye, waaw, Boy Faye ma ngi ca banoon pala ba. Boy Faye nga koy mboot. Ma ngay bañ. Mbootum colal. Boy Faye wàcc na ko fa. Neñ la bëreel. Serigne Ndiaye.
Daan na ko.
Boy Faye daan na.
Daan na ko. Daan na ko, yàgg na.
Serigne Ndiaye Babou ñooy Babou. Diggante Serigne Ndiaye Babou. Génn na, Babou génn na. Avertissement Babou. Diggante Serigne Ndiaye, bu la neexee nga ni Coriace, bu la neexee nga ni Moussa Ndiafat. Kooku mooy Serigne Ndiaye numéro 2. Daw na jël ko, paqueté na ko, daan ko, daan na ko.
Serigne Ndiaye daan na ko.
Serigne Ndiaye daan na ko.
Serigne Ndiaye daan na ko.
Waaw, Serigne Ndiaye daan na ko. Serigne Ndiaye daan na ko. Jeex na. Ak imposé bu Tiwaawoon. Diggante Mambat ak imposé bu Tiwaawoon, ña nga ca suuf. Mambat imposé, ña ngay bëree ñoom ñaar. Diggante Mambat ak imposé. Mambat imposé bu Tiwaawoon, Mambat imposé ma ngi koy mbuut. Mambat daan na imposé. Louga daan na. Louga daan na Thiès. Ah. Kees Ndangaan ak Mor Ndiaye. Kees Ndangaan Thiès. Mor Ndiaye Louga. 76 kilos. Diggante Kees Ndangaan ak Mor Ndiaye, Kees jël na ko, jël na ko Kees. Kees bu Ndangaan ak Mor Ndiaye Louga. Diggante Kees bu Ndangaan ak Mor Ndiaye Louga. Mor Ndiaye Louga ak Kees bu Ndangaan. Sangule Ñaa ak Mamou Sidane. Sangule Ñaa ak Mamou Sidane, Thiès Louga. Mamou Sidane ak Sangule Ñaa. Thiès ak Louga la.
Arbitre bi da ne woon dara amul.
Diggante Mamou Sidane ak Sangule Ñaa.
Waaw.
Arbitre bi mi ngi naan leen bëre leen.
Diggante Thiès ak Louga la. Am na lu xew fale.
Diggante Thiès Louga. Mamou Sidane ak Sangule Ñaa. Mamou Sidane ceinture bleue, Sangoulé ceinture rouge. Sangoulé Ñaa, Mamou Sidane daw na jël tànk ba, jël na ko, lu mu koy def, jël na ko, ma ngoy, lu mu koy def, da koy daan wala war nañ dooma Mamou Sidane.
Wër nañ ko ndombo.
War nañ ko ndomba.
Laay laay la laa.
War nañ ko ndomba.
Ndax da ciy gën.
War nañ ko ndomba.
Ndax da ciy gën.
Mamou Sidane ma ngay bañ. Daanu na, Louga gañe na.
Waaw, li la ni.
Louga gañe na. Thiès ñàkk na, Louga gañe na.
Laay laay la laa, lam ko may daa bëri.
Thiès ñàkk na.
Lam ko may daa bëri.
Thiès ñàkk na, Louga gañe. Diggante Thiès Ablaye Ndiaye.
Ablaye Ndiaye.
Ablaye Ndiaye.
Diggante Thiès. Louga. Diggante Thiès ak Louga.
Ablaye Ndiaye. Ablaye Ndiaye daan na ko. Daan na ko.
Ablaye Ndiaye daan na ko.
Ay day tuur ndox, da koy tuur ndox mi sànni, day daan ba pare ñàkk.
Maa la ko wax. Déedéet, Ablaye Ndiaye.
Boubacar Tine. Tony Junior Boubacar Tine.
Tony Junior.
86 kilos, Kaffrine Dakar.
Tony Junior moo takk ceinture rouge.
Boubacar Tine.
Moo takk ceinture bleu.
Ak Tony Junior.
Ñu nga ca.
Dakar Kaffrine. Boubacar Tine fàq na ko, wër na ko ndomba, ma ngi koy daan, daan na ko, daan na ko, daan na Tony, daan na Tony, daan na Tony.
Décourage.
Daan na ko.
Décourage. La ilaha illallah, doomi kër bi jiite ko dal. Kara doomi kër bi jiite lan moo ko.
Coor ak Sayer Ndama.
Li Joor moo tàgg.
Ceinture rouge moom lii coor.
Waaw waaw.
Sayer Ndama Kaffrine.
Ndeysaanam.
Takk ceinture bleu.
Mu ngi noonu.
Kaffrine Dakar.
Kaffrine Dakar.
Diggante Kaffrine ak Dakar.
Tey li Joor. Li Joor a ngi noonu.
Lii coor numéro 2. Moog Sayer Ndama.
Ndax moo ma jaaxal, maa ngi doon xool ndax li Joor bu mag bi la wala déet.
Déedéet, lii coor numéro 2 la.
Waaw waaw. Kon numéro 2 bi la, dégg ngeen ko. Numéro 2 bi la.
Lii coor numéro 2 ak Sayer Ndama.
Ay laay la la. Sa lee bi nii.
Diggante lii coor ak Sayer Ndama. Diggante lee coor fàq na ko, wër na ko, ma ngi koy daan. Daan na ko, daa téye ngemb li de, ñu xool lu arbitre bi wax.
Daan na ko.
Daa mel ni téye na ngemb li de, lii coor.
Combat ba jeex na.
Non, daa jàpp ci ngemb li, day jël avertissement.
Ah.
Waaw, daa téye ci ngemb li, gisoo li ma la wax.
Combat bi jeexagul.
Jeexagul.
Combat bi jeexagul.
Xam nga mooy li ma la doon wax sànq, mooy deuxième wërngël bi, première wërngël bi.
Ndeysaan.
Première wërngël bu ngeen xasee ba bëre ba génn ci.
Waaw.
Maanaam foofu sit dootu fi am.
Sit dootul am.
Bu ngeen fi xasee yegg rek dañuy soufflé.
Dañuy arrêté combat.
Waaw, même bu sit amee dañ koy arrêté.
Dañ koy arrêté, ngeen bëriwaat.
Waaw, ngeen bëriwaat.
Moo tax drapeau chef de l'État dafa compliqué.
Amul jàpp ngemb.
Laa ilaaha illallaah.
Trois appuis jël la.
Trois appuis jël la. Ah, ndeysaan. Laa ilaaha illallaah.
Diggante Sayer Ndama ak Li Coor.
Boo jëlee ñaari avertissement mooy ñàkk nga.
Diggante fàq na ko, Sayer ma ngi koy fàq, Li Coor ma ngay bañ, ña ngay bëre, daw na jël tànk ba, daan na ko. Eh, daan na ko. Kaffrine daan na, mais yéen bàyyi leen xel Kaffrine de.
Ah.
Kaffrine mi ngi ci de.
Bàyyiwuñu ko xel de.
Kaffrine mi ngi ci de.
Kaffrine bàyyiwuñu ko
Te équipe bi ñu indi woon daaw moom la ñu indiwaat ren.
Laa ilaaha illallaah, bàyyiwuñu ko xel.
Équipe bi ñu indi woon daaw changé wuñ ci kenn. Ma nga jëm ca coach ba.
Mu nga jëm sa coach ba, mu ngay wax ak moom.
Lu muy wax ak coach ba?
Combat soog la diggante Serigne Ndiaye ak ki nga xam ne moo di la bot dem si kii.
Combat lourd.
Laa ilaaha illallaah.
Combat ñaari ndaanaan.
Ah waaw.
Combat ñaari bërekat.
Kat sax.
Sa xel a dem ca Fils de Katy.
Bu réew maawo.
Bu réew maawo.
Laa ilaaha illallaah. Ay Kara, yow. Yow lam dina lekk yow. Bàyyi la mooy.
C'est bon? Je m'appelle Songo Ting.
Oui.
Je suis venu du Japon.
Oui.
Je suis venu dans la délégation de Thiès. Et aussi, je veux remercier à CRG de Thiès qui m'a nommé l'entraîneur des enfants pour la lutte olympique. Je suis revenu au Sénégal pour développer la lutte olympique. Il y aura des Jeux olympiques de la jeunesse en 2026. Donc, oui, je vais enseigner la Technique deuxième.
lutte sénégalaise. Tu veux lutter?
Oui, je vais lutter le 29 mai à Thiès, Hippodrome.
Contre qui?
Contre Boy Diogo.
C'est votre
Mon
Ndeysaan Kara.
Louga Dakar.
Diggante Louga ak Dakar.
120 kilos.
Ndeysaanam.
Serigne Ndiaye.
Serigne Ndiaye ak adversaire am ba ah.
Daw na jël na ko, ma ngi koy plaqué.
Ndax dina Ndax lii tey dina yomb?
Ma ngay bañ. Ñaari luur lañ de.
Ndax dina yomb?
Ñaari luur lañ de.
Combat soog la de.
Waaye xam nga Serigne Ndiaye daa miin a bëri ak luur.
Noonu kontaan nan, noonu kontaan nan.
Lu xew?
Noonu kontaan nan noonu.
Lu xew?
Chaque année mënul di neex.
Lu xew?
2 ans ngi ni ñooy finalu.
Muy ñan?
Waa Thiès.
Ah, waa Thiès.
Noonu kontaan nan, mais sëñ Fallou day baax.
Sport noonu la.
Sport noonu la.
Am ak ñàkk la.
Ah, war na ko.
War na ko ndomba. Ma ngi koy buddi, ma ngay bay.
Serigne
Ma ngi koy buddi. Warriors ma ngi koy buddi. Buddi na ba ca kaw, dóor ci suuf.
Jeex na.
Daan na ko. Daan na ko.
Waay waay Serigne Ndiaye waay.
Doudou Sané daw na dëkk ko. Yee, Xadaafi dëkk na ko. Xadaafi nee na moo ko moom. Waa Xadaafi. Yee, Doudou Sané.
Affaire bi fan la?
Diggante Fatick ak Diourbel, 86 kilos. Sini bu Bargny ak Akasa bu Mbundaay. Diggante Sini bu Bargny wala nga ne Seyni Sambène ak Akasa bu Mbundaay.
Waa ndeysaan.
Sini moo yor seen bu rouge bi.
Waaw Kara.
Akasa bu Mbundaay Diourbel, Fatick yor seen bleu.
Ndeysaanam.
76 kilos la. Jël na ko, Akasa jël na ko.
Ay Sini bu Bargny.
Sini bu Bargny ak Akasa bu Mbundaay.
Ndeysaan, ndaanaan la.
Sini daanaan la.
Ndeysaan.
Duudu sa tànk.
Moom fi nga xam ne mooy Fatick la nekkal wala? Fatick la demal wala?
Sini Diourbel.
Diourbel.
Akasa bu Mbundaay moo nekk Fatick.
Moo nekk Fatick.
Diggante Fatick ak Diourbel la.
Ay laay la la.
Sini bu Bargny ak Akasa. Sini daw na dëbb ko naax, ma ngi koy weñ, ma ngay bañ. Akasa ma ngi koy, Sini nga koy weñ, ma ngay bañ. Sini bu Bargny ak Akasa. Arbitre soufflé na. Day jël avertissement. Arbitre soufflé waat na. Diggante Diourbel ak Fatick. Sini Sambène bu Bargny ak Akasa bu Mbundaay. Ñaari xale yaa nga ca. Daw na jël tànk ba, Sini génne ko, ma ngi koy mboot. Sini mboot na ko, Akasa bañ na, daw na jargandalo taxawaat ñoom ñaar. Akasa bu Mbundaay, Sini remplacé na ko, daw na jël ko, Akasa ma ngi koy mboot, Sini indi na ko, ña nga ca ñoom ñaar. Sini takk na ko, ma ngi koy mboot, Akasa ma ngay bañ, ma ngi koy sukkur bi, Sini indi waat na ko, jógaat nañ, lu xew, lu xew?
Am na lu xew de Kara.
Wala dañoo génn saaku ya.
Dañoo génn saaku yi.
Bëri nañ ba génn, dañoo génn première cercle bi.
Dañoo génn saaku yi.
Foofu lu wa xew jëlu daam. Arbitre soufflé waat na. Nee naa la bi combat mënta yomb.
Diggante Sini bu Bargny.
Yee, Sini Sambène.
Ndeysaan.
Xale Bargny baa ngi noonu.
Ko ndax ndaanaan la de.
Ndaanaan la, da cee bokk.
Ndeysaan.
Akasa bu Mbundaay ak Sini bu Bargny.
Ndeysaanam.
Babacar a ngi noonu.
Babacar. Borom Lutte TV.
Reporter bu mag bi.
Ndeysaanam, champion la.
Borom arena.
Borom arène nationale.
Arena.
Ak arène nationale.
Site bu mag bi.
Maa la ko wax.
Kenn du moom.
Kenn du moom.
Yàlla na jàmmam yàgg.
Ndeysaan.
Sini Sambène borom Bargny. Waaye tey Diourbel la teewal.
Ndeysaan.
Akasaay bu Mbundaay.
Kara, xale bi.
Tey Fatick la teewal.
Xale bi ren ji li mu def ci ligue simple bi.
Non, ndaanaan la.
Laay laay la la. Diggante ñaari at yi. Liggéey na lo.
Daw na jël ko. Akasaay génnewaat ko. Si dañ koy génne. Génnaan na.
Laay la la, gënaat na. Si ne koy génne. Jëlaat na avertissement.
Nee naa la kii mooy Sini bu Bargny.
Ndaanaan la de.
Moo tegalee Iba Mar ñaari yoon tànk yi di ko jël.
Maa la ko wax, moo dama li mu jël ren dafa bëri.
Dafa bari. Akasaay daw na yoru. Sini bolege ko. Da koy fàq wala lu mu koy def. Da koy plaqué wala ma ngi koy daan, ma ngay bañ. Daan na ko, Sini daan na ko. Nee naa la ndaanaan la, Sini ngi noonu. Waaye xale Bargny baa ngi noonu. Waaye kii mooy Sini. Mbokkum ndeyim. Mbokkum ndeyim Malta.
Maa la ko wax.
Mbokkum ndeyim Dadi.
Laay laay la la.
Mbokkum ndeyim Mawlud.
Ak kan?
Kookoy Sini bu Bargny. Waaye xale Bargny baa ngi noonu. Jëlal Sini. Dem na ca course ba.
Dem na ca.
C'est tet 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 tet, Sini ngi noonu. Waaye Sini ngi noonu.
Oh oh.
Yee, Sini ngi noonu.
Oh oh.
Révélation la, yëkkati na public ba. Yëkkati na public ba.
Ma ne oh oh.
Waaye ma ne yëkkati na public ba.
Ma ne oh oh.
Waaye.
Jëlal ma Sini.
Ma ne oh.
Waaye Sini révélation de l'année.
Waaye laay la la.
Kenn du moom Sini bu Bargny.
Xale bi la.
Waxoon naa la ko, ndaanaan laa ngi nii. Kii mooy Sini borom Bargny ngi nii. Tuut laa ko fekk mu final ak Petit Sélé. Mën leen bàyyi leen ko xel, ndaanaan la. Daa mën a bëre. Sini, Sini, li nga bëre ren lan la?
Waaw, mën a bëre rek. Waaw, kon sa jàngal nu bëre rek. Waaw, nu tarbe aussi moom. Waaw, mbëri Bargny yëpp, mag ñëpp. Ñun ndaw la ñu.
Mais Sini, jël yi ngay daan ak façon bëre bi ngay bëree laa bëgg nga ñëwal ma ci Sini.
Waaw.
Ak ndaanaan yi ngay daan.
Waaw, doonul lu ñu jàng nag, dafa doon loo xamante ne dafa nekk suñu deret. Waaw, dafa nekk suñu deret te bëre dañu ko fontoo. Màggu nu bëre, danoo ñëw prouver di wane ba ñëw chef de l'état. Kon li ñu prouver si làmb yi, dañu ñëw teg bakkan bi parce que noo organisé. Di wax gars yi ñu tegal ma seen bakkan, loolaa soxla. Teg bakkan moo fi am.
Ñi ci des.
Warul jéene, warul jéene fii nii. Ñun moom moom Diourbel. Moom moom maa moom Diourbel ah sama gars yi dañu jël final bi incha allah.
Da nga koy jël ci kaw Fatick.
Dama koy jël si Fatick. Bu gars yi assuré, dama koy jël si Fatick incha allah, bu neexee Yàlla sunu borom. Waaw.
Mais individuel bi mën nañ la cee xaaraat tamit.
Man ma si xaaraat parce que gars yi maa leen mën, maa leen ëpp doole.
Waaw.
Yàllaa fi nekk.
Te yaa ngi koy wane.
Waaw, maa ngi koy wane. Ñëw wane doole, jom, fulla, fayda. Moo nekk si man te moom laay indi chaque jour. Moom lan ma yebee, sama papa moom la ma yebee bi may ñëw te moom laay indi tamit. Sama turandoo yebee ma ko. Moom laa indiwaat prouvé waat.
Gars yi nee nañ bokk nga ci révélation de l'année, boole ci ak 66 kilos bi. Bokk nga ci mbër moo xam ne li nga ci bëree ren gisaguñ benn mbër bu ko bëree.
Man boo wulee man du ma 76, damaa wàññi wax sax sama poids. Man 96 bi mooy sama, ñooy sama maas, ñoo mag fuuf wante ñooy sama maas. Te seen kaw laa jëm ñoom ñëpp. Ñoom laay dabu jeu nag.
Parce que gis naa nga final ak Tony Junior ren ñaari yoon.
Waaw, moom daan na ma ñaari yoon. Wante dama koy sant Yàlla sunu borom moo ñu jiite si aar bi. Xanaa na ma xaaraat. Maa ngi ñëwaat dal seen kaw ñoom ñëpp parce que man ñoo ma ëpp, ñoo ma doole. Maa leen man, maa leen ëpp doole.
Retour de Sini bu Bargny.
Waaw, ñëw rek dal seen kaw. Firi rek bàcc. Waaw, merci.
Mbokki téléspectateurs yi, ñoo ngi ci ba tey muy troisième combat di 86 kilos bi dox ci diggante Fatick. Bandi 40 ans la.
Ak Ousmane Sarr.
Ak Ousmane Sarr ña nga ca. Ñoom ñaar 1-1 la, Modou Kara.
Est-ce que xam nga ni père Bandi 40 ans daa changé ngembu? Lim ngembu bi doo commencé ngembu lu weex la ngemboo woon. Bandi 40 ans ma ngi koy bal.
Bal na ko, génn na, génn na, Génn na Ousmane Modou Kara.
génn na, génn na Ousmane Sarr. Ma ngi koy jaay doole. Eh, Bandi 40 ans ngi noonu.
Modou Kara.
Ma ngi koy jaay jëfi Bandi.
Affaire yi changé na. Benn surprise rek moo am ci tournoi bi.
Muy ban?
Muy équipe bu Thiès bi.
Ah.
Ndaxte ñëpp ay
Sarr.
Tête de file.
Ousmane Sarr daw na jël ko. Ma ngi koy plaqué. Mañ na.
Daan na ko.
Bandi 40 ans.
Bandi 40 ans. Li mujjee Wër na ko ndomba Ousmane Sarr.
jeexagul de. Daw na der ga daloog moom. Bandi 40 ans ma ngi koy mboot. Ña nga ca biti, ña nga ca biti. Ousmane Sarr indiwaat na ko.
Bandi
40 ans, Ousmane Sarr.
Takk na ko.
Takk na ko, wër na ko ndomba. Wër na ko ndomba. Bandi 40 ans ma ngay bañ, ma ngay Génn na boppam.
génn na boppam. Génn na. Penalty garaté. Modou Kara raté na penalty. Dootu ko am.
Ba dina ko am.
Yaakaaruma ko.
Eh, Bandi 40 ans.
Yaakaaruma ko.
Avertissement Bandi 40 ans.
Maa la ko wax, mais bëri na ba naaw.
Waaw, bëri na de.
Bëri na ba naaw.
Non, ndaanaan la, daa mën a bëre.
Waaye Ousmane Sarr kenn du moom.
Ousmane Sarr ndaanaan la moom itam.
Ndeysaan.
Waaye xam nga Bandi.
Waaw.
Génération ñoom Doudou Sané la.
Dëgg la.
Ñoom Boy Faye.
Dëgg la.
Ñoom Serigne Ndiaye Moussa Faye.
Dëgg la.
Moussa Ndiaye. Waaw, ñoom sa Coriace.
Dëgg la.
Waaw, Coriace wala Moussa Ndiafat.
Ñooy mooy benn génération.
Ñoom génération la, xam nga drapeau chef de l'État moo tax mu wàññi poids.
Dëgg la.
Mais moom 120 kilos yi ñooy moroomam.
Ñooñu lay bëreel.
Parce que ñoom lay bëreel.
Dëgg la.
Waaw.
Mbërum tànk la.
Waaw, kalaasu El Hadj Ndiaye gi.
Waaw, parce que ëpp na Ëpp na 80 kilos te matul 100 kilos.
ay Sañ. Matul 100 kilos.
Dëgg la.
Waaw. Non, daa wàññi sax.
Ña nga ca ba tey.
Ña nga ca.
Fàtte na ko.
Tànk.
Eh, rëpp na.
Rëpp na. Ma koy bay.
Daan na ko. Bandi 40 ans daan na Ousmane Sarr.
Daan na ko.
Bandi 40 ans
Da ko ëpp doole.
Bandi 40 ans daan na Ousmane Sarr. Dëgg la.
Waaw, ma ngay jaayu.
Ndeysaan, bu la neexee. Bu la neexee.
Waaw, mi ngi noonu.
Bu la neexee.
Nee na ndam li day dem Fatick.
Kon Fatick moo am.
Waaye yóbbante galgal lambu.
mani Fatick am na deux. kii di Diourbel am benn.
Fatick am na deux. Waaw, benn ba Sini bu Bargny moo daan.
Muy 2-1.
Muy 2-1. 2-1 la.
Man la loolu doy na compétition.
Mais père, individuel yooyu dàq.
Non, du waxuma individuel yi.
Waaw.
Open bi.
Open bi, waaw.
Open bi moom la CNG delloosi. Muy di gëjoon ci drapeau chef de l'État, mooy 86 kilos, 100 kilos ak 100 plus de 100 dañuy am seen tournoi wu bopp. Loolu mooy open.
Waaw.
Ñu jaxase ko, ñëpp daje ci seen biir, te loolu dafa gëj ci drapeau chef de l'État. Dëgg la. Muy innovation, ànd nañ ci.
Waaye combat bu neex a ngi nii.
Maa la ko wax.
Diggante Fambuda ak Malta. Kii ma gis ni bu Bargny la.
Dëgg la.
Kii mooy Malta bu Bargny.
Malta.
Waaw.
Bu Bargny.
Malta bu Bargny.
Ak Fambuda.
Fambuda takk seen rubu la jóge Jurbel.
Dëgg la.
Waaw, kee nga xam ne mooy Sini bu Bargny. Fambuda moo takk seen rubu la.
Ceinture rouge. Malta bu Bargny. Malta daw na dëbb ko sol.
Dëbb ne ko naax. Eh, Fambuda def na lu man.
Fambuda takk na ko.
Foram la.
Takk na ko ndax da koy weñ.
Foram la, mais ñoom ñaar ci yam.
Fambuda ndax da koy
Ma ngi koy mboot, ma ngi koy mboot, daan na ko.
Fambuda.
Daan na ko, Fambuda daan na ko.
Fambuda.
Daan na ko.
2-2.
Waaw, daa mel ni Diourbel, non, 2 3.
Ah, 3.
3 la.
3-1.
3-1 la.
3-1.
3-1. Diourbel.
3-1.
Fatick gagné na ko.
3-1.
Fatick gagné na ko.
3-1.
Fatick gagné na ko.
Fatick.
Fatick dem na
Dakar, kon final ba feeñ na.
Waaw.
Final ba feeñ na.
Fatick Dakar.
Ak Dakar.
Waaw.
Mais compétition bi ba mu ci commencé ba léegi nii lim ci ñàkk bëriwul.
Est-ce que ñàkk benn la ci ñàkk kon suba ji, est-ce que ñàkk na ci sax ngay wax?
Pourtant Doudou Sané mi doon wax.
Ni lu 6 kilos la ñàkk gun.
Ni Doudou Sané lu bees la ci. Ma ni la lu bees la ci woon ci tournoi bi, pour la première fois muy participer, mais ba léegi ñàkkagul.
Ñàkkagul.
Sané Boy Faye. Doudou Sané Boy Faye.
Doudou Sané Boy Faye.
Modou Kara.
Diggante Fatick Diourbel.
Bu doon 2-2 lay dàq.
Waaw, bu doon 2-2 lay dàq de.
Bu doon 2-2 ci lay dàqee.
Mais Diourbel daa mel ni biir dëkkam la perte titre bi.
Dëgg la, muy surprise bu rëy.
Waaw, biir dëkkam la ko perte de.
Looloo ko xañ Thiès.
Looloo ko xañ Thiès.
Moo ko xañ. Dafa def carton plein.
Ñoom ñaar ñi final woon daaw, ñoom ñëpp dañ leen a éliminé.
Dañ leen a éliminé, mais nag Diourbel a tane ndax dem na ba demi-finale, mais malheureusement pour Thiès.
Yoon yemul ci benn.
Ñaari xale yaa nga ca, muy Doudou Sané.
Doudou Sané Boy Faye.
Boy Faye.
Diggante Doudou Sané Boy Faye.
Doudou Sané Boy fàq na ko.
Daw na weñ ko.
Piñ na ko.
Ma ngay bañ.
Doudou Sané Boy Faye.
Boy Faye fàq na ko.
Xel na ko, fiite na ko.
Du ko may dara.
May ko. Jaxasoo na. Jaxasoo na.
Boy Faye nee na.
Boy Faye loxo ba dafa dal Doudou Sané.
Moom avertissement.
Avertissement. Manto la ko
Dañ koy baare. Baare nañ ko.
Manto la ko door.
Baare na ko.
Manto la ko door.
Baare nañ ko.
Manto la ko door.
Waaw, Doudou ngi noonu.
Manto.
Bu la neexee.
Ma koy jaay.
Ma ne ko bu la neexee.
Maa la ko wax.
Capitaine bi.
Ndeysaan.
Am na ndam. Ma ngay daw di wër. Doudou ngi noonu. Waaye Doudou nee na daa am doole.
Ñàkk na titre bi.
Nee na daa am doole.
Mais dama ni.
Mbokk yi, noonu la demee woon, ñu woon fii ci Diourbel.
Dëgg la.
Gis ngeen premier tournoi bi tey la commencé woon, muy àjjuma ji. Gis ngeen pare équipe yi, Diourbel dañ koy éliminé daaw, moo demoon final, moo Thiès, ñoom ñaar ñëpp éliminé na leen. Nga gis ren Fatick moo dellusiwaat ak doole, mook Dakar, ñoom ñaar ñoo war a dem final. Mais suba combat yi doy waar, xaar ñu man ak Père Pambay ci biir RTT TV, ñu ànd ak suñu réalisateur bu mag bi.
Muy Doudou.
Waaw, caméra.
Caméraman boo xam ne lu mu filmé wul baaxul.
Waaw.
Modou Kara, tëjal, loo wax noonu la. Maa la ko wax.
Kon di leen jox di daje suba samedi ci yeneen programme.